Yow laaj yenent bi nag, nit ñi daañu la laaj lan moo dagan ci xeeti ñam yi. Xam nga wax na yu xaraam, foog mu leeral léegi yu dagan yi ba nit ñi ràññee ko, xam ko. Loolu ci la ne. Nee na yasalunaka, daañu la laaj, maaza ana lan uxila dagana leef na lahum ñeel leen ci xeeti ñam yi. Waaye yow mi nga xam ne yaay ab sëriñ, yaay nit Yàlla, daañu la laaj lan moo dagan ci jëf yi ak mbir yi. Xul waxal suñ la ka laajee ne leen uxilla dagana leef na lakum ñeel leen at-tayyibaatu yu teey yi. Yu teey yi nag mooy yu dagan yi. Dégg nga ko baax a baax. Kon nag uxilla lakumu tayyibaat ci alul ishaaraat mooy jëf yu sell yi, yu jaar yoon yi, yooyu mooy yooyu. Wa ma allamtum, ak la nga xam ne jàngal ngeen ko, minal jawaarihi ci seen xoob yi. Xaj bi da nga kaa jàngal rëbb ba mu mën rëbb. Xaj bi boo ne ko toogal mu toog, boo ne ko taxawal mu taxaw, tëjal bunt mu tëj bunt bi, demal marché mu dem marché, ku bëgg a jël xaalis mu raag ak yow ba doo ñu may jël xaalis bi. Gis nga ko, gis nga loolu yëpp jamono jàng kañ la Alxuraan waxoon lii? Xaj bi da nga kaa tàggat tàggat boo gisee lëg wala cokkeer baara, xam nga cokkeer? Yow sa nekk àll ba xam nga lan dégg nga mu ne yu nekk ci àll bu nekkul ci àll bi fu muy nekk muy jaay mbong naan yu nekk ci àll bi di ma waaxu nii nu muy mel? Yow xamoo cokkeer de. Loolu yow kii ngay wax jëgg, jëgg ak toq bokkut ak cokkeer de, bokkut ak gut gut. Gut gut di gis naa benn waaye bu ko dugal démb ci benn groupe, xaw ma lu mu ci bëgg a wax nag, gis naa ma nga fa boole ak benn lien, xaw ma lu mu bëgg a jàngale ci gut gut boobu. Yooyu nga jàngal xaj bi tàggat ko ba boo gisee benn ci rab yooyu nga bëgg ko yabal, da nga naan trop bismillah. Xam naa daa war a bu xam naa xam nga li may wax moom. Wala nga gis jaar bëgg ko fa la jaar gi trop bismillah rek xaj ba départ daw ba nekk ciix. Léegi nag su ko ciix ciixee ba nekk di ko mattan mattatee di ko manti mantee ba rey ko, te comme waxoon bismillah, waxoon nga bismillah, boo ñëwee mën nga jëfandikoo. Mbaa dégg nga loolu? Waaye boo ko dee yëfi taalibe nga xam ne bu ñu daan fiir jaar yi ak lëg yi ñun daaw ñu wax bismillah, dañuy teg fiir gi rek. Soo ñëwee fekk fiir gi jàpp ko moom wow koŋ, ñooy solution bi daal mooy ne deret ji génn rek, nañ ko rendi rek deret ji génn. Ñun moom comme taalibe moom xamul dara moom, loolu la gars yi daan def, rendi rek deret ji génn, ñu ne acca bismillah baax na. Te pourtant man dafa mel ni dégg naa sax ñu ne deret jooju moo tax Yàlla tere ñu ko sobee soo si ñàkk génn. Waaye gis nga taalibe bi moom ñun daal doo xam fan lañ jëlee woon loolu. Waaye ñun daal dañuy wax nañ rendi rek deret ji bu génn rek c'est fini baax na. Te deret jooju ñàkk génn moo tax Yàlla di ko tere, ndax jàngoro ji muy def ci nit ñi. Bu rab bu mu mën di ñu jaar ak lëg ñun lañ daan def loola. Xam nga jaar? Waaw, loolu da nga ko xam ndax moom saay-saay na. Xojox nag, xojox da léegi tax saay-saay moom day def tat ba yëg suuna mi yëngatu. Boo demee ci garab yi tiir yi xam nga day am sëng, sëng yooyu. Waaw kay bàyyi, waaw kay bàyyi, yii xamul cokkeer de. Gis nga moom it daan yéeg ci garab yi, sëng yi lay yéeg, sëngi joolaa yooyu lay yéeg ca kaw naan ci bitéeli ba ne tat dagg bi. Moo tax joolaay fett lañ koy utal, fu ñu ko fekk rek bàyyi mu dal. Ci boori mboor a geeg route de Niayes bi bëri na fi lool. Kon xaj boobu nga tàggat di ko jàngal rëbb, saa boo ko yebalee wax bismillah, dagan na nga lekk ko. Mukallibiin, mbir moom ngeen di way yebal xaj ba wala xoobi ya, ngeen yebal ko ci rab wi. Tuallimuunahu na mbir moom fekk jàngal ngeen leen, yar ngeen leen ci nu ñuy jàppee rab. Su ma waxee nangam nangam la, su ma waxee nangam nangam la. Mimma allamakum, ci la xamal ne leen ko Allahu Yàlla. Kon nag bu boobaa su ko rab wa jàppee, fa kulu, lekk leen, mimma am sag na ci li nga xam ne jàpp nañu, aleykum, waral leen ngeen lekk, dagan na. Dégg nga, lii la Yàlla digle.
Kon yii ci dagan la. Waskuru, tuddu leen, ismallahi, turu Yàlla, alayhi, fa nga yebalee rab wa, fa nga yebalee xaj ba, wala fetal gi nga ngay fetal, yaa xam moom ngay fetal pitax yi wala moom ngay kii, bismillah dina àndaaleeg moom. Su dee te rendiwoo ko, mën ngaa lekk. Wattaqullaha, ragal leen Yàlla nag, te def lim leen digal, bàyyi lim leen tere. Walla inna Allaha, naka sama boroom, sari'ul xisaab, ku gaaw nu muy réglé la. Xanaa ñàkk cee jublu, waaye bu ci jubloo mun na gaaw lool de. Al yawma, tey nag, uxilla, dagana leef na, lakum, ñeel leen, at-tayyibaat, yu tee yi dagan na. Mu am leen lu mu bëgg a waxaat, dégg nga. Wa taamu alladina, ak ñami gaa yi nga xam ne uutu, joxef na leen alkitaaba, yahudi yi ak nasaraan yi, seen xeeti rendi yi dagan na bu fekkee ba ñuy rendi wax nañu bismillah. Waaye nag bu fekkee du xeeti rendi yooyu, loo xam ne dafa xaraam ci ñoom ci seen diine, ndax dagan na wala daganul? Am nañ ci ñetti wax: ñenn ñi ne xaraam na, ñenn ñi ne sib nañ ko, ñenn ñi ne dégg nga maam dagan na. Am na ci loo xam ne moom ci ñoom dagan na. Xam nga xeeti pepp, xeeti fruits yi, yooyu dagan na, amuñ ci wuute. Xeeti mburu yeeg ñu demee ak diw yeeg yooyu, yooyu itam kazalika dagan na ñu jëfandikoo ko. Maanaam seen ak rendi daal lañ ñuy moo waral coow li, ndax mënees na kaa lekk wala mëneesu kaa lekk. Te nee ñu bu fekkee ba ñu koy rendi tudd nañu Yàlla, dagan na ci ñun. Xillun, aji dagan la, lakum, ñeel leen. Yéen it yéen jullit ñi, ñoom du tey la ñuy maye ngalax yi. Mi ngi nii, gisuloo ko, Yàlla wax ko nii. Wa taamukum, seen ñam yéen jullit ñi, tabaski ak korite yi, lakk yeeg yooyu, xillun, aji dagan la, lahum, ñeel ahlul kitaab, mooy catholique yi ak yahudi. Gis nga ko baax. Kon loolu noonu la. Neewal muxsanaatu, ak jigéen ña nga xam ne way sange wala ñu gor ña nga xam ne way sange wala ñu, min alladina, bàyyi koo ca gaa yi nga xam ne utul kitaaba, joxeef na leen téere, min qablikum, jigéeni yahud wala jigéeni nasaraan, seeni gor dey dagan na ci ñun, waaye seeni jaam nag daganul ci ñun. Ndax seeni jaam soo ko jëlee am kuy doon nga fay doon, te doom bu fa juddu du nekkaat ab jullit. Yow amuloo fa dara di dara defoo ko fa. Kon seeni jaam, xaw ma seeni gor, dagan na ci ñun ñu takk leen ci sartam nag. Ida aataytumuhunna, ndegem jox nañ leen, ujurahunna, seeni can. Can gi nga xam ne moom la ñuy laaj, nañ leen ko jox, mooy canu sharia. Waaw, ñi can gi ñu canee ci sharia, 2000 la, 3000 la, 10,000 la, na leen jox loola. Waaye fii nag boo demee ci yenn téere yi, dañuy wax ne fii ak amuñu pas-pas Yàlla ñett la. Da nga wax baax. Kon fii ak weddi wuñu. Waaye ci ñoom bu ñu weddee ba pare ne ci ñu ngi ci diine ja, wóorutul nga takk leen di dag nu nga takk leen. Boo gisee sunu borom inna lazina kafaru min ahlil kitaabi wal musrikiina, kon ñoom dañu weddi ci seen biir, wax ne Yàlla ñett la, ñaar la, nangam nangam, yooyu daganul. Dégg nga, ma ngoog foofu daal ngay bàyyi xel tuuti. Ida ataytumuhunna ujurahunna muhsinin, mbir moom fekk nag ñoom it ñuy way sangew, way fegu ci njaaloo, xayra musaafihiin, te mbir moom it nekkuñ daan tuur seen man nii, maanaam nekkuñ woon di njaaloo, nekkuñ woon ay njaaloo kat daan feeñal ak njaaloo, wala muttaqisi aqdaan, te nekkuñ woon itam ñu daan iri góor ñi ci seen néeg ya, jàpp ay góor di indi seen néeg yi di nëbbu njaaloo gi. Ñoom dañ daan wax ne njaaloo moom bu feeñee rek moo ci bon, waaye bu fekkee nëbbu na kay dara nekku ci. Ñoom dañ daan wax loolu daganul. Na fekk na nag dañoo sàmm téye seen bopp. Kon bu boobaa am nga droit takk ca fii ak ñi ngay sàmmonteeg nañu war a jaar. Sunu borom ne wa man yakfur, képp ku weddi, bil imaani, ci ngëm Yàlla, mooy mu dugg ci lislaam ba mu yàgg murtad génn, kooku defa kat xabita, bàppiku na, yàqu na, amaluhu, jëfam ju baax jépp, te woo moom fil axira, ci àlaxira, minal xaasiriin, bokk na ci ñi nga xam ne ñooy perte bu fekkee dafa dee ci kéeféer googule. Kon ku murtad rek foofu nga dugg. Ne yaa ayyuha alladina amanu, dégg nga, kon njàppangoog la bëgg a song noonu.
Dégg nga? Kon njàpp lay wax, lay jàngale foofu. Comme miin nañ kaa def, muy jàngale daal nan la war demee. Yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi gëm Yàlla, ñun ñi lay wax. Ida xumtum, ndegem nam mu ngeen a jug, ila salaati, jëm ci julli, pour nu ngeen koy waajalee, faxsilu, raxas leen, wujuhakum, seen xar kanam ya, longooru kanam geeg laaseer gi yëpp na mat. Ci gàttal, longoor beeg laaseer bi yëpp na mat. Dégg nga? Dégg nga? Wa aydiyakum, ak seen ay loxo, na ngeen ka raxas, ilal marafiqi, jëm ba ci conc ya. Raxas la ka daggee ca baaraam ya ba ci conc ya. Wamsahu, masaaleen, bi ruusikum, ci seen bopp yi. Bopp bi moom it masaa ko, waaye waxuñ la nga raxas ko. Comme xale yi bu ñuy jàpp, ñoom dañuy raxas muy tooy rek, waaye xamaguñ ko nag moo tax. Dégg nga? Léeg-léeg yi nga gis ñu masaa ko ñetti yoon ak yooyu, waaye yooyu yëpp ñàkk xam la rek. Wa arjulakum, ak seen ay tànk, su ngeen dee jàpp na ngeen ko raxas. Foofu waxul masaa. Bu fekkoon def ne wa arjulikum, kon tànk bi moom sooy jàpp da nga koy masaa. Bu ko kasroon laam gi rek noonu nga koy jàppee. Waaye comme daf ko ataf ci wa aydiyakum, foofa la ko ataf, wane ne kon tànk dañ kaa war raxas. Te mazhabu Maalik loolu la jëfandikoo. Lii mooy njàpp, doonte yéene tudd ko fi, waaye yéene di yeneen bee koy jàngale. Waaw, ma ngoog. Ilal kaabayni, ba ci dojar yi. Kon it boo koy raxas da nga ñëw ba ci dojar yi, ci boori siis gi. Waaw kay, comme nit du am cokotong nag, cokotong moom ci jur lay nekk. Ci siis gi rek lañ la mën a wax. Foofu nga raxas ko ba mu set, bu tànk yi xare gi yëpp na ci ndox mi dugg, nga nemmee ko bu baax, ndax la ci yéen bi waxoon way loolu akaab. Dégg nga? Nee na wa in kuntum, su ngeen nekkee nag tey junuban di wari janaabaw, jote ngeen ak seen soxna, dégg nga? Wala gént nga di sëy ba mën ni yu génn ci yow, wala génn na ci yoon mu baaxoo génn daal, ci boo xam ne bànneex ak a génne, loolu mooy waral janaaba, wala jigéen joo xam ne deretam dafa dagg. Kon ñooñu lay wax, fa tahharu, sangu leen. Dégg nga? Foofu nag tiir yi dañuy wax ne lu tax janaaba ñu koy sang ci ahlul ishaaraat, te mën nii di sobe dong, dem àll ba di sobe, tuur ndox di sobe, te yëpp sobe la, mais lee sobe la te waxuñ lay sangu ci tuur ndox, kenn waxu la sangu ci de, seetlu nga ko. Dégg nga? Dem àll ba itam sobe la, kenn waxu lay sangu la ci, waaye dañu wax ne man ni buy génn doole ji muy ànd ak nga xam ne sa yaram yëpp moo koy yëgandoor, sew sew booboo tax ñu sangu loola ci, te lee di sobe, lee di sobe, sangu loo wuñ la fee, ñu sangu loola fee. Ahlu ishaaraat loolu la ñuy wax. Dégg nga ko bu baax a baax. Loolu du masabu Malik de. Waaw, waaw, fañ ko teg mooy xam nga Yonent bi saa sallam dañu wax ne daf ci musoon a takk ci yéreem, mu jël mu wow ci, mu koy xoos noonu te raxasuñ ko. Ñooñu foofu dong mooy sukkandikoo kaay ba kat. Ñu wax ne bu fekkoon ne sobe la kon da koy raxas. Seen déggin ñoom.
Sobe su woowee day nekk sobe bu léegi.
Waaw waaw. Ah, yére bi bu taxoon saw wow taxul ko dañ di. Loola ca suuf la, bu fekkoon ca suuf la sobe sa ne la borom lawal waxoon, bu fekkee suuf si moo takk sobe, maanaam saw nekk ci wala leneen nekk ci xeetu sobe yooyu, mu dem ba suuf si wow koŋ koŋ, xam nga naaj wi jàpp na ko, li ci nekkoon ci tookeeg ci microbe yëpp parce que mën ngaa wax ne dañ na, ndax naaj wi ci jaar. Borom la nag moom ne foofu bu baax nekk na ci fendik suuf si la, bu suuf si wooyee rek laab na. Fi ji faa fi ma ngoog, wala ma ngoog, ma ngoog.
Léegi ñu sukkandiku ne maanaam loolu du sobe. Ñoom kon bu boo ko génnee kon ñoom kon boo ko génnee kon doo sangu kon.
Ah kay, ñoom kay dañu ñu digle nañu sangu de, xanaa ba ngay wax ci ba takkee sa yére. Waaw, ah foofu la ñuy wax, waaye du leen teree sangu de. Waaw.
Comme sobe ga luñ ci sangu.
Ah, foofu daal ñoom loolu lañ fa lay wane ne bu dafa takkoon ci yére mu yenent bi nii ci yéreem mu koy dindeeg yooyu, loolu lañ wax. Foofu loolu la daal ci jotu gisagum man. Masabu Malik nag moom nanguwul lool. Sunu borom ne wa in kuntum, ndegam nekk ngeen mardaa di way feebar ba mënu leen laal ndox, comme niñ ko jàngee woon, aw ala safarin, wala ngeen nekk ci tukki ba amu leen ndox, Aw jaa wala ñëw ahadun kenn minkum ci yéen minal xaayiti bàyyi koo ca duus ba. Aw laamastum wala ngeen joteeg an nisaa soxna yi ngeen laal leen laalug seen njàpp yàqu. Laal leen laalug seen njàpp yàqu. Waaw, bu boobaa nooy def? Kon bu boobaa day jàngale tiim. Jàngoon nañ ko nag waaye da koy fàttaliwaat. Moo tax mu ne ay ca famsaxu.
Aw laamastumu nisaa bi kon sëy bokk.
Am nañu ko firee sëy di dañ ko firi woon barki démb nag moo tax taxawaatu moo ci de. Am nañu ko firee sëy, am ñu ko firee ne déedéet. Yor njàpp laal jigéen wala jigéen laal la nga yëg bànneex mu yëg ca bànneex. Yow mi aji laala jeeg moom miñ laal yéen ñaar ñëpp seen njàpp du yàqu. Am ñu ko firee buntab sëy nag. Da nga wax baax. Aywa famsahu masaha leen bi wujuhikum seen ay xar kanam waay diikum ak seen ay loxo ba ci conc ya. Minhu ca dóor ba nga xam ne dóor ah man tuuta bu ma. Waaw kay. Fay fa ah awla falam tajidu kon taamu leen maa ndox gannaaw ba ngeen ko utee na ngeen ko waree utee yëpp. Kon fata yammamu jublu leen saidan pàkk tayiba bu laab mooy tiim leen. Su ko defee nag famsaxu ngeen masaa, ngeen masaa bi wujuhikum seen xar kanam yi waaye diikum ak seen loxo yi ba ci conc ya minhu ca dóor boobu nga xam ne moom ngeen dóoroon ca num tuddati ba. Dégg nga? Foofu nag ahlul ishaaraat comme jàngal nañ njàpp ah mooy farata. Bu njàpp amul am na lu ko fi mën wuutu. Pour wuutu fi njàpp mooy tiim. Waaw. Mu ne képp koo xam ne Yàlla dogal na nga am sëriñ bu la tarbiya àggale la ci Yàlla, kon nga jëfandikoo ko mooy dafa war. Ñoom loolu la ñu tuddee ndox mi lañ tuddee cheikhu tarbiya. Boo ko amulee nag ah boobaa nga tiim ba keroog nga koy am. Xam nga Limaam Xasaali radiyallahu anhu njëlbeenam da doon tiim ci ñoom niñ jàngee. Ti waxuma tiim bii ñu xam nag, mooy dafa jàppoon ci sharia kese, amutoon sëriñ bu ko doon àggale ci Yàlla pour mën a génne kalang-kalang yi nekk ci moom. La nga dégg mu ne xat tayammamta bi saidi zamanan wal aana qad zafirta bil maa'i. Imam Xasaali la Ibn al Arabi al Xaatimi doon wax foofu. Man sara mutbiqa al jufuuni wa adxa fatihan la yarduha al ama lil ama. Taraktu hawa layla wa suuda bi maazilin wa miltu ila alyaai awali manzili. Fa naadatni al awtaanu ahlan wa marhaba ala ayuha saari ruwaydaka fanzili. Gasaltu lahum gaslan raqiqan falam ajid li gasli nasaajan fa kasartu migsali. Ak ñëw mën a wax. Ey nee daal bu fekkee am nga sëriñ mooy taxaw taxawaay sa njàpp. Sëriñ bu la àggale ci Yàlla. Jàng ba pare taxutu àgg ci Yàlla de. Jàng ci rii rek. Imam Xasaali yi ngi noonu. Ndax ba léegi yenn jikko yu sew yi dafa des ci yow. Léegi nag yëg gi nga yëg ne da ngaa feebar ba léegi moo tax ngay uti ji sëriñ. Loolu rek la. Mu ne nag bàyyi naa nob gi ma noboon Layla ak Soxda ci seen berukaay ba, ma jeng jëm fu gën kawe foofu. Ba may dem nag sama kër ak sama dëkk ak yëpp ak may woon nan maa defal ndànk defal ndànk. Waaye ëcc naa la ma amoon yëpp, ëcc naa ko teg ko, waaye daal gisuma kenn ku ma ko mën a ràbbal, mooy gisaguma sëriñ bu ma doy. Ma ngoog. Maa yuridu bëggul allahu Yàlla sunu boroom aleykum ci yéen min xarajin ci benn tiis wala benn jafeñ-jafeñ. Xam nga ne bu ne woon bu ko amul ndox rek yëf yi du sotti. Ah, dana métti de, dana métti lool sax. Walakin waaye Yàlla sama boroom yuridu bëgg na li yutahirakum mu laabal leen ci bàkkaar yeeg njuumte yeeg salte salte yëpp. Gone yi de ñoom xamuñ ban are la ñuy wàcc. Nee na waskuru fàttaliku leen ni'matallahi xéewali Yàlla yi wala ni'matahu xéewalam aleykum ci yéen. Xéewal gim la xéewale nga bokk ci lislaam, kooku xéewal gënu koo rëy. Waaye xéewal gim la xéewale itam boole laa koo xam ne mën na laa teg ci yoonu Yàlla, xéewal gënu koo rëy. Waaw kay, noonu la moom lañ ko firi alul ishaaraat. Aha, waskuru laalakum ndax la yéen taskuruuna Ngeen sant xéewal googu te mooy lislaam ak xéewal gim la xéewale sëriñ bu mat sëriñ mu lay teg ci axe. Aha. Kon waskuru, fàttaliku leen, ni'matallahi, xéewal Yàlla, aleykum, ci yéen, mooy lislaam bi ak sëriñ bu mat sëriñ. Ma ngoog. Wa misaaqahu, ak kóllëreem, kóllëre gim kóllërante woon ak yéen ne lislaam bii du ngeen ko mës a weddi, daa ngeen jaayanteeg moom, ngeen d'accord ci. Waaye itam noonu nga war a kóllëranteeg sëriñ bi, comme léegi mooy sa ndox. Ah, tabaarakallaahu, lu mu la wax def ko, da nga kaa war a def. La Ibnul Arabi doon wax ne man daal taalibe bala mu taalibe bu dee yegg sëriñ mu ne ko duggal ci bën bën bu sax dafa war a jéem, donte mënu ko sax mu jéem. Mooy warul gànt ndigal daal la bëgg wax rek. La nga dégg sëñ Mansour daan wax ndigal ak ndigaaleeg ndugal, yooyu taalibe daf ko war a xàmmee. Ndigal moom boo mënee def, boo mënul def. Waaw, ndigal soo mënee def, soo mënul def, noonu rek la. Iz qultum, jamono ba ngeen waxee ne sami'naa, dégg nañu, yow Yàlla, li nga wax. Jamono ba ñu jaayanteeg yenent bi, ba ñu jaayanteeg yenent bi ci rey nañ Seydina Usmaan ci Hudaybiya, dégg nañ foofa waataana, te dégg nañ, topp nañ it li ñi sant. Ah, gone yi de bu yeboo nga bàyyi leen rek, comme ñoom fii mooy seen dallookaay moom. Ma ngoog. Yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi gëm Yàlla, ñun la wala du loola ci tegu. Wattaqullaha, ragal leen Yàlla, ba bu leen fecc kóllëre yi seen digganteeg moom, seen digganteeg ki leen Yàlla booleeg. Inna Allaha, naka sama boroom, alimun, aji xam la, bi daati sudur, li ci biir dënn yi. Yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi gëm Yàlla, ñun ñi lay wax, kunu, nekk leen, qawwaamiin, di way taxawe, lillahi, ñeel Yàlla, ci xàq yi, suhada, ngeen di way seede lépp, bil qisti, lépp teg leen ko ci raay bi, lépp teg leen ko ci ak maandute, moo xam seen bopp la wala feneen la. Wala yajrimannakum, bu mu leen yóbbee mukk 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 mukk. Kon yéen niti àdduna yeeg niti aada yi, yéen la ñuy wax. Diw bokkuma ak moom parti, daf may galgal rek nga ne da nga koy tëj kaso. Yooyu ay caaxaan la, dégg li Yàlla wax fii. Kon yéen juge yi, yéen la Yàlla di wax de. Yéen procureur yi, yéen la Yàlla di wax de. Yéen kilifay diine yi, kii bokkul ci sama daayira, bokkul ci sama mbooloo. Ah, yow it ngay jël rek, loo jël rek doo àtte ci moom lu jub, loolu it baaxul. Ndax ñooñu ñëpp ñu gëm Yàlla lañu, kon kenn génnu ci. Juge yi ñu gëm Yàlla lañu, génnuñu ci di. Sëriñ si ñu gëm Yàlla lañu, gouvernement ñu gëm Yàlla lañu. Ay ca suhada bil qisti. Wala yajrimannakum, bu mu leen yóbbee mukk, sanaanu qawmin, mbañeelu aw nit tax maag moom bokkuñu parti, bokkuñu daayira, bokkuñu syndicat, ala alla taadilu, ba ngeen yóbbee leen ba ngeen ñàkk a maandu, ba ngeen ñàkk a jox atte bi àkkam, bu mu fi amee. Adilu, adilu, maandu leen. Huwa, maandu googu ma leen sant, aqrabu, mu gën a jege fuuf, li taqwa, ci ragal Yàlla. Dégg nga? Wattaqullaha, ragal leen Yàlla ci li mu leen sant. Inna Allaha, naka sama boroom, xabiirun, aji xam la biir mbir yi comme ni mu xamee biti bi, bi ma taamalu. Waada, dig na, allahu, Yàlla sunu boroom, allazina, gaa yi nga xam ne, amanu, gëm nañu, wa amilu salihaati, ñuy def farata yeeg naafile yi, lahum, ñeel na leen, magfiratun, ak njéggal, wa ajrun, ak pay, azimun, bu màgg lool, te moo di aljanna. Ne wallazina, gaa yi nga xam ne, kafaru, weddi nañu, wa kazzabu, ñu fenloo, bi ayatina, sun ay aaya, ulaayka, yooyu la gaay, ashaabul jahim, ñooy waa sawara. Yaa ayyuha alladina amanu, aaya ji ñuy waaj wax, dañu wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am koo xam ne ci njabootam, ñu koy wax Amru bnu Umayya ad-Damrawi, dafa am ku mu rayoon ci ñoo xam ne dañoo fasante woon ak ñoom kóllëre. Ba ñu rayee nag, ñuy laaj alamaan. Yonent bi, comme moogu yahud yi dañoo fasante woon kóllëre di Bani Quraysata, Pour ñoom bu ñu amee jafe-jafe, jullit ñi taxaw jàppale leen. Ñun jullit ñi bu ñu amee jafe-jafe, ñoom nañ taxaw jàppale ñu. Ñu ci signé woon pacte yooyu ba yenent bi door ak si Madina. Ba yenent bi ñëwee ci ñoom nag, ñu yéegal ko ci sa ñu ko xaar ñu ci suuf masalan. Xaar ñu ci suuf, ñu seet nu ñuy seetee ak nu ñuy gisee daal ba jàpp ci yëf yi. Ndeke woo la ñuy wax ñoom jël nañ seeni xeer, seeni bagage yépp ni yenent bi toogee ñu bëgg ko sànni pour mu dee. Alxuraan dikk nag yéen da ngeen a bëgg a boom yenent bi, du sottee noonu nag. Du yollu yomb na trop. Loolu la ñuy nettali foofu. Yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi gëm yàlla, fàttaliku leen ni'matallahi, xéewali yàlla yi, aleykum ci yéen, ci wattu gim leen wattu. Id hamma ba yittewoo xawmun aw nit an yabsutu ñu tàllal ilaykum jëme ci yéen aydiyahum seen ay loxo pour ñu boom leen. Fa kaf fa fegg na moom yàlla aydiyahum loxoy noon ya ankum ci yéen, yàlla musal leen ci ba ñoom la ñu bëggoon amul. Wattaqullaha, ragal leen yàlla, wala laahi ci yàlla itam dong de fal yatawakkali lay sukkandiku al muminuun way gëm ñi, te yéen nag gëm ngeen, kon jàpp leen ko foofa. Ne wala qad akasna, jàpp nanu, dégg nga, misaaka bani israil, kulle rek bani israil ga. Wa baas naa, yabal nanu ca ñoom. Mooy gannaaw ba nga xamee ne génn nañu ci mucc ci Firawna, su borom da leen a digal ñi dem boori baytil maqdis pour ñu dëkk foofa. Te booba boori baytil maqdis kanaani yu ne yi ña nga fa fees fa del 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 del. Ah, sunu borom ne leen ne dem leen foofa, su ngeen demee ña fa nekk ngeen xeex ak ñoom génne leen. Ñëwee nag yent yàlla Muusaa ne leen da ngeen di tànn ci 12 nit, giir gu ne 12 giir, giir gu ne ñu tànn ci benn délégué tabaarakallaahu pour mu dem ñu matali kóllëre googu seeti ba xam mbir yi nu mu demee. Bañ demee ba jege ardu Kanaan, ñii ne ari xaala nu mën di doon, tabaarakallaahu ñuy gëstu ba xam mbir yaag na mu demee. Waaye xam nga ñaar rek moo ci mujj àgg. Ña demoon daal 12 ñooñu, ba ñuy gëstu mbiri dëkk baag xool gaag bàyyi xel ga, daje kooku ñuy wax iwaj. Benn waaye bu bëri woon kàttan la, bëri woon doole lool. Bañ dajeeg moom muy taxan ci àll bi, boole leen ak say matam moom amoon, taxanaale takkaale ba mu dëgër këj, yenu indi. Iwaj nag ku guddoon fan la, ko doyoon waar la, ndax amoon na kàttan lool, xam naa ni ko téere yi nettalee. Ndax nee ñu sax dund na 300 ñetti, waaw, 3000 at. Gudd ñaayam kenn xamul nu mu tolloon. Waaw, gudd na lool sax nag, ndax 1000 xasabu, 3000 xasabu la ak 333 wala fanweer ak 330 ci ay xasabu. Mu boole nag say wa nag, tabaarakallaahu, ñëw ci soxna si nekk ñi xambaale leen ci taal bu ëllëgee duñ ko defati. Soxna si ne ko déet, ëpp naa def. Ñii kay comme ñoom dañ doon jéem a xam li xew si ci dëkk bi ak naka la ak nan la, te mbir mi leerul ci ñoom, dem nañ ba gis la ak lii ñu daj, bàyyi leen suñ demee ñu mën kaa nettali, ndax ñeneen ñi duñ fi xalaat a jaar. Ñu bàyyi gaaye nag. Gaaye nag ba ñëwee, ah, ba Moussa ne xeex yi, ñu nekk demal yàgg sa borom, comme cooki rek ngeen bëgg, yéen ñaar dongoo ngeen xeex foofu, ñun moom taluñu cooki moom. Lii la ñu wax. Waaye gis nga ko, iwaj boobu nekk fa nekk fa nekk fa nekk fa nekk fa nekk fa ba yàlla na ma dogal la mu dogal ci moom. Dégg nga maam, picc mu xeer moom yéen woon, yàlla yebal picc rek mu bëtt ko ci kawam, tabaarakallaahu, mu jaaree fa. Moom fa la jaaree dee. Iwaj nag nii ma ko nettalee, am na ñu ne amul nag, am na ñu ne nii ma ko nettalee dara leeru ci. Waaye daal fekk nañ fa ay ponkal moom, Kanaani yu ne yi ay ponkal lañ woon daal. Ponkal yooya nag ñooñu la ñuy borom bi bëgg nettali fii. Wa baas naa, yabal nañu minhum ca bani israil isnay asra, 12, naqiban ci ay tànneef. Wa qaala, wax na moom yàlla Ne leen inni maakum, maa ngi ànd ak yéen sama ndimbal ak sama lépp. Lay naa kamtum ginnaaw bu ngeen taxawalee asalaata julli, waatu waataytum ngeen joxe azakata asaka, waa amantum ngeen gëm bi rusuli ci samay ndaw, wa azzartumuhum ngeen jàppale samay yenent, wa axarattum ngeen lebal allah yàlla sunu boroom xardan lebalin xasanan bu rafet rafet. Mooy ngeen di financé te yàlla dong tax naa leen defal lii may bëgg a wax.